Dikkati naa coow li lu ngeen bég bég jàpp leen ne am na Sénégalais boo xam ne fi mu ne ma nga nekk prisonnier de guerre ca Ukraine. Les Échos yéen kaay xëyee Malick Diop ma nga xam ne ay jabootam jàq nañ ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man ba nii amuñu benn xibaar ca Malick, ñi ngi banku bee Saliou Diop frère am naan amuñu xibaar. Bind nañ ñaari ambassade yi, waaye boobaak léegi France daal di xëdéem. Président sénégalais yi nekk ca Ukraine di dalal xel naan daal la mu jàpp moom moo di Malick Diop mii ma nga ca jàmm. En tout cas ngeen jàpp ne am na Sénégalais boo xam ne téye nañ ko, teg ko loxo, muy prisonnier de guerre ca Ukraine. France daal di xidéem ba nii kenn amul xibaar ca moom. Tribune yéen kaay naan man mën naa ne sarax ci dialogue beem ma ne ko ay ca na ko dal. Yéen kaay bi des média bi naan maan wàllu ñàkkub xëyum ndaw ñi, ndax ndaw ñi fi mu ne ñu ngi ci chômage boo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi naan maan insistel ci maar day taali. Fonds politique yi dañ ñu waxoon ne dees na ko tabbal géej, ba tey mi ngi ci réew mi. Réew mi it ba tey njëg yi tey la gën a cher, tabb gaa ngi mel ni tulleeg màlle, ku xeef ñu nguufaan la andi la seen wet. Yéen kaay bi des média bi naan maan dama ni la te ay dige la woon yoo xam ne moom président day moo ko defoon ci jamonoy campagne, ne bés bu faloo lii lépp dina am saafara ci réew mi. Ay dige yoo xam ne moom président Diomaye moo ko defoon. Fi mu ne nag nee na saraax invité wu nag ci taabalu dialogue ba. Yéen kaay bi mel ni ku yóbbante président di yóbbante waale ña nga xam ne ñooy dem ca dialogue ba, naan leen fi mu ne askan wi daal la leen soxal dëgg-dëgg. Bokk na ci nag njëkk yi daal di wàññiku, ndax nag njëkk yi daal dinay cher, wàññiku gi demande sociale la. Bokk na ci it xëyum ndaw ñi nga xam ne ñàkk na ba maar day taali, war a occupé ak place bu dëgër këcc ca dialogue national ba. Libération yéen kaay naan leen mbaa yéeg ngeen Barça wala Barzak yamaat na ci réew mi? Mbaa yéeg ngeen ni passeurs yi tàmbaliwaat nañ ci réew mi? Ñetti départ wàññi nañ leen ca Sendou, ca yéen tod ak ca Ndar Géej, ndax nag période Tabaski bii gars yi daal dañ ciy profito di yóbbu gars yi Barça wala Barzak. Yéen kaay bi des média bi naan man moo taxit fi mu ne ñàkkum xëyum ndaw ñi war nañ ko waxtaane ci réew mi. Dialogue boobee it ab tribune la war a doon ngir relancer lépp loo xam ne ay dige la woon ci fonds politique ak nomination, te boobaak léegi mataluñ ko ci réew mi. Tension, laas yéen kaay naan man en tout cas opposition bay dem ca dialogue ba nee na ñu nag dees na waxtaane foofee liberté, dees na waxtaane foofee justice, dees na waxtaane foofee violence. Maître Moussa Bocar Thiam ci L'Observateur naan lu tëjub Farba bi nekk ab désastre dem nag ci dialogue boobee ci ku ci mel ni Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ab wor mënu koo gën a rëy. Le Point ci naan man en tout cas waa société civile ña nga naan gaa yi dem leen wuy ji, bokk leen daal ca boobule dialogue. Walf Quotidien naan kon dialogue de yàgg na ci réew mi te yàgg naa indi ay saafara. Crise politique bu 1962 jaar na fa, sécheresse bu 1970 jaar na fi, crise sociale, politique, économique bu 1968 jaar na fi, code électoral consensuel Kéba Mbaye, te lépp dialogue ko waxtaanee. Direct News naan man ma dikkam ma dem ma ne ko ay ca mu ne ma xanaa ñu waxtaanee diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Naxee mbaay la mbir yi gën a nuru, ndax relation Amadou Ba ak Ousmane Sonko daanaka ex grand frère daal la ko Ousmane Sonko jàppee, budul semblant lan la. Yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko wan na leen ni opposition bi daf koo bëgg naj ba maar de Italie, dawu ca yota, nëbbu ca, làqu ca, te it ku làqu ci ginnaaw wan na la ni làqul kenn, te la muy def da koo assumé. Kon nag yaa xaytu mu laa ko bëgg làqu ci ginnaawam, yow am daal jëlal say responsabilité ak lu la ci mën a fekk. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu Mansour Faye ak ceeb bu jaune ba ànd nañu daal di tàbbi kaso fa yàllaaxu. Ay avocat yu APR nag di naqarlu jàppuk Sora Malick gii, naan ab justice la ñu am boo xam ne dañu koy digal mu def ay commande politique lay daal di jël di rig Rëbës, ay règlement de compte yoo xam ne dañu koo planifié ngir nag daal di nal APR ba maar day taali. Sud Quotidien naan man en tout cas Mansour ma nga mandat de dépôt. Laas naan man ñaabar ñaabaree nañ ko yóbbu kaso. Le Point ci naan man Adama Faye ma nga naan reddition des comptes ànd nañ ci, waaye harcèlement ci boppam moo baaxul cim réew. Libe naan man cautionné nañu ab terrain boo xam ne 5 milliards la, ñu daal di koy tàbbal géej. Terrain baa nga nekk ca Sébikotane, dañu fay bay. Ancien président Macky Sall moo ko moom, moo ne day sóora 2 milliards yu toftal 749 millions yu teg lañ koy toppee. Terewul caution ba tàbbal nañ ko géej. Maître Amadou Sall naan ab commande politique la doo xool. Tribune yéene kaay naan man lan war a xool moom moo di ay facture yoo xam ne fayuñu ko ci lu toll ci 7 ci weer, 10 milliards ak 7 yoo xam ne fayuñu ko. Concessionnaire yi nag ñi ngi yëglu de, ñi ngi menacé ba maar day taal yi. Alxamis gii nee ñu daañu tàbbi ci gréew. Ñoom concessionnaire yi di tuumaal autorité yu Sénégal ak Sonaged ne daal seeni salaire leen jël def ko priorité. Waxtu woowu moom société civile ma ngay sàkku nag ak réforme goo xam ne lu mu jàmp doyul ci article 255 bu code pénal, ndax nee na fi mu ne réew mi nag tëj gaag tëji gi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Ay prisonniers d'opinion ñoo xam ne nag seen liberté d'expression lañu yor ci réew mi, waaye ñu ngi leen di tëñ tëñal ba maar day taali. Lii nag faaw mu dakk ci réew mi. L'Observateur naan maan la war a dakkit moom moo di bâtiment yi nga xam ne mi ngi nërmeelu ba maar day taali. Waa ji faal nga xam ne teg nañ ko loxo ca immeuble ba nërmeelu woon ca Ngor, niki démb wooluwaat nañ ko ca immeuble ba nërmeeluwaat foofee ca Touba, te 11 bakkan rot ca, 7 ci blessé am ca. Fi mu ne nag jokkoor maajoor jokkoor leel bi am ci chantier ga, sous-traitance gu bari ga mel ni tulleeg màlle. Moo tax nag commissariat bu Ndaama toog bu Touba yëpp dañ leen woo ndax audition ga gën a yaatu. Négligence daal lan jàpp ne moom ca mbir ma. Serigne Mbaye Sarr Sénécar Tour ma moom immeuble ba wax na. L'Enquête quotidien naan man bâtiment yi daanu ci réew mi mi ngi mel ni tulleeg màlle diggante Touba ba Ngor, ay bakkan di daal di rot, kawo am ci secteur bu bâtiment bi, diggante autorisation yoo xam ne baaxul, béton yoo xam ne duñ ko dosé, contrôle yoo xam ne amut. Daanaka drame yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Moom ministre de l'urbanisme ne du ñàkk ay sanction am ca. Les fa yéene kaay naan man waxtu dëgg jot na ngir ot ak ñamu àndal. Le Soleil yéene kaay naan man élection président bu bat 29 ci weeru mai bii la. Kan mooy wuutu nag Adesina? Magatte Wade, ancien cadre bu banque ba, naan Amadou Wade day am na crédit ndax nag mooy candidat bi gën a sérieux, bi gën a concis. Booba Tribune Sport naan man CNG woolu nañ Ada Fass ndax nag la mu dem participer ji ca MMA ba. Yéene kaay bi naan man règlement bu CNG bala daal di ignoré, moo tax woolu nan ko moom Aada Ndakaaru. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.